Allah rabbi, loolu live spécial.
Maa ngi gàttal noonu di jaajëfal ñëpp quoi, comme ça gars yi.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Merci beaucoup.
Macha Allah, la style, bismillah, la style.
Salaamaaleykum.
Mun nga yóbbu sa micro. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Na ngeen def waa live bi? Oustaz Abba, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi fi bu baax.
Maa ngi lay fay baax a baax.
Di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Keroog bi may dugg ci live bi de ak tey moom wuute na.
Yaa duggoon keroog.
Maa duggoon keroog di jooy, dama tiitoon.
Keroog kay wax ku jaaxle dëgg nga wax keroog.
Daay léegi laa man kay nee naa leen Mbacke Sakho 3 jours laa ko suivre, 3 jours. Mel noo nga xamante ni man daf maa yéemoon 3 jours, ma sentir ci sama xol baisse de foi boo xamante ni envers notre prophète, dama koy jéggalu ba tey.
Allahu akbar.
Parce que dama doon wax man dama fonk salaatu ala nabi.
Moom Moom moo am problème, moom moo am problème wala man ma am problème connexion.
Ah.
Est-ce que
Moom ñu ngi koy dégg de, moom moo xam ñu ngi koy dégg de.
Laay kon sama connexion bi moo commencé di, sama connexion bi moo commencé daw kon sax.
Parce que
Waaw, na kon ne.
Parce que dama doon man dama fonk salaatu ala nabi, dama koy def moom, dama ko daan def lu bari, mais du ma suivre moom ay waxtaanam, dama naan mais man kon salaatu ala nabi bi may def, est-ce que am na njariñ? Di xalaat affaire jaxase ma. Mais après bi ma duggee seen live bi waxtaan fii ngeen gindiwaat ma, wee dama delluwaat ca la ma nekkoon te xam ne loolu mooy dëgg.
Dëgg dëgg.
3 jours yooyu sentiroon naa loo xamante ni ci sama bopp. Ila non, yàlla na ma Yàlla baal de, nga ñëw ma kenn de, waaye tamit sañ naa seede li nga xam ne sentir naa ko ci sama bopp, te loolu mooy laay seede. Mais bi ma doon déglu ay vidéo moom, Yàlla mii rek moo ma tiim, am na lu ma doon sentir loo xamante ni bii su ma duggoon ci peut-être lancé boobu, gëm naa ni cër bi ma joxoon suñu yonent bi dina wàññeeku de, wax dëgg Yàlla.
Day deñ.
Ah, xaw ma
Du wàññeeku koy, day deñ complètement.
Parce que dama doon wax.
Ndax moom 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 Jubluwaayam loolu la. Moom danaan gaayam yi, yonent bi kenn waru koo bëgg, yonent bi kenn waru koo topp, yonent bi lantinoor la. Nee na yonent bi avant Yàlla ko yónni, li waa Màkka nekkoon ci la nekk. Mooy lan kon? Jaamu xërëm ak naan sàngara. Subhanallah.
Non, man kay Yàlla.
Lii mooy
En tout cas yéen moom seen lii ngeen di def de, xamoo leen ko sax. Seen direct yi ngeen di def, xamoo leen ko. Man keroog jour bi ma leen bi jour, man Yàlla moo ma bëgg laa wax, parce que man dama tëdd ma ni man suba damay woor ba guddi. Billaahi, loolu laa décidé woon. Ma ni man suba damay woor ba guddi parce que bugguma di sonn ci koor gi nii te dog timis, te fekk na peut-être Yàlla digaluma loolu. Est-ce que suba duma woor ba guddi? Ma ni xam naa suba moom jëloon naa décision bi, ma ni damay woor ba guddi. Après ma ni su ma gisee mbaax tamit, boo moytuwul duma dagg sama koor. Ma xool affaire bi jaxase ma, ma ni man ma tëdd mënu ma temps yooyu mënuma woon sax nelaw. Ma tëdd rek jël sama am insomnie, amee insomnie, jël sama téléphone rek di défilé nii rek, gis leen ngeen jël ko moom taf ko. Ma ni waa kii ki ma doon seetaan la. Après may déglu seen waxtaan, di ko déglu, di ko déglu, ma ni ay man maa ngi
Xaaral ma defaat ko.
Wala rek ma ni nii ay man baadu damaa nekk di def erreur. Moo tax billaay damay wax, mais gis nga jàng alxuraan ba xam li Yàlla di wax, c'est très important. Dañuy rey suñu bopp ci français bi, mais amul benn njariñ. Am na njariñ ci sa vie fii ci àdduna bi nii pour nga kii daal, xam nga, defar ci sa vie nii. Mais dama réccu, dama toog ma réccu, may jullit normalement lu mu dee dee war nga jàng alxuraan ba xam ni la Yàlla wax, parce que tey man bu ma xamoon ni ma Yàlla wax ci alxuraan, kii du ma nax. Billaahi, parce que traduction bi ngay nekk di ci rey sa bopp, mais boo xoolee ba ci biir, y a une différence tamit. Te moom foofu la lay naxee. Moom peut-être day ñëw ak nu mu sérieux wi di la wax naan la demal verset 6 17, te man dama curieuse.
La.
Waaw, naan la demal, waaw.
Tappalekat bu sérieux la.
Waaw kay, naan la demal verset lii lii, te man dama curieuse, man damay daw di xool di kii fii di mujj gi laa la wax. Xola sama borom kër bu wàccee sax duma ko tal, damay nekk ci sama téléphone bi di def ay recherche. Mujj gi mu ne ma yow lan la jote na si sax ak man, ni ma mënoo nekk nit Gis benn nit bi mu wax la lii rek nga bëgg, kon dangaa bëgg ni kon musulman yi ci dëkk àdduna bi yëpp ñoom ñoo nekk ci toor, kii moo nekk ci dëkk.
Wallahi.
Ma ne ko du loolu de. Ma ne ko yow xam nga ni man dama am esprit critique, dama bëgg sur tout le temps di def recherche ba am lu ma leer. Mu ne ma yow mën nga juddu ci lii, màgg ci lii ba toll nii nga toll, benn nit ñëw bëgg a jaxase sa xel mi. Ma ne ko waa baax na. Mu jigi soxla day ñëw di ma yërndu di xool ndax maa ngi ci affaire yi wala dara. Mu ne ma jëlal sa téléphone bi. Billaay moom mu jigi mu ne ma xoolal bu ma waxatee wax kii. Ma ne ko tey suba rek ñu wóor ba guddi. Mu ne ma gis nga bu ma fontoo laa la wax, naan ma sa kii bu ko fi déglooti da nga dégg. Mujj gi moom bu ma ko doon kii damay bàyyi ba mu liggéey, ma nekk si lii, bu ñëwee ma mel ni comme si de rien n'était, ma toog. Mu ne ma xam naa yaa ngi woon si kooku di déglu. Ma ne ko non non sax, mais bi ma duggee ci seen vidéo yi, yee, dama leen di sant di leen gërëm. Te après ngay xam ne yow seytaane dalaa naroon a këf. Après la comprendre. Di leen ñaanal nag, maa ngi leen di ñaanal.
Waaleykum salaam.
Ñu leer la leen lu ndaw rek ci waa ji. Mooy imagineel yow yonent bi lan la ko Yàlla yónnee, lan la ko Yàlla taggee, mooy jikko. Fa innaka la ala xuluqin azim, mi yàgg yaa gën ñëpp jikko. Yonent bi Yàlla maa yónni ngir ma motee jikkoy tedd yi. Mbàkke Saaxo ñëw ni sàngara araamul, dorog araamul, yamba araamul, lépp luy mandil araamul. Nee na yàpp mbaam, yàpp bee araam, waaye graisse mën nga koo lekk. Bu neexee jullit mën na koo togg jaay ko, bu ko lekkul. Imagine bii caaxaan. Jigéen mën naa soppi deram, araamul. Jigéen mën naa sol lu gàtt. Nee na Yàlla aaya bi digle muuru, muureeku la gën a digle ak muuru. Mooy ni cabinet du sobe, gaanuwaay du sobe, règle du sobe. Léegi imagine bii musiba, lii ban façon diine la? Ban façon diine la? Subhanallah. Waaw, yow jigéen ji nga xam ni yow borom këram da koo takk ci farata mu dagan ko, bis ñëw am lu ko dal, Yàlla jëkkëram bu ko jege, kon nga xam am na lu xew. Loolu ñàkk koo jegeloo borom këram, loolu moo ko xañ julli. Kon Yàlla mu waxee jëkkër ji ne ko bu ko jege ba keroog muy laab rek, nga xam ne kon ndaw si laabul, ku laabul lu muy julle? Mais lim lay gëmloo mooy wan ma fan la Yàlla wax nangam, loolu du xam-xam. Léegi attention, ci misaal, yow soxna si, ma benn benn dama koy répéter mu leer. Yow boo yoroon sa kër di ko luyee, nga ne képp ku mënta fay néeg bu mu luyee sama kër. Ma waaxu fee ñëw fekk ki nga xam ne moom nga jox kër gi, mu ne ko dafa bëgg a dugg dëkk waaye am loo fay. Mu ne doo fi dëkk de, ndax borom kër gi nee na ku mënta fay bu mu dëkk. Mu ne ko est-ce que nee la abaa bu mu dëkk? Effectivement waxul abaa bu mu dëkk, waaye ku mënta fay la wax. Ba mu waxee ku mënta fay rek la ci abaa dugg. Kon soxlawul muy wax turu abaa. Kon Yàlla bu ne balaa ngeen a julli na ngeen a laab, Yàlla ni moo seede ndaw si ni moment bu muy gis mbaax laabul, kon jërë mu naan ndaw si mu julli, ndaw si du julli ndax laabul. Léegi nag li muy jax sa bopp mooy war ma fan la ko Yàlla wax, te pourtant loolu muy wax noonu da koy saxal feneen. Moom aay bi muy layee julli ñaari raaka, aay boobu gisoo ci Faatiha, gisoo ci julli, te firi na ko ci. Kon li muy demandé ci aay bee, moom bu ñu ko demandé fii mënu ko indi. Moo ni waa ji ci ay tappal la nekk yoo xam ni ay manipulation la. Muy boo jëlee alxuraanu karim lu dalee Baqara ba Naasi, amul benn aaya bu Yàlla jàngale lu ñuy julli, existé wul. Amul benn fu Yàlla jàngale dëgg-dëgg koor mooy lan, nu ñuy kooree, luy yàq koore, déet. Yàlla lay junj, mais yonent bi mooy leeral. Amul benn. Lu tax gisoo Mbàkke Saaxo mu osé di jàngale aj? Génn benn vidéo bu muy jàngale aj, doo ko gis, doo ko gis. Boo demee Màkka li nga fay def, defaat fa lii, lii mooy aj, doo ko gis mu jàngale ko. Ndax lan? Munu koo jàngale. Waaye Yàlla naka lay waxee ni walillahi ala nnaasi hijjul bayt man istaa ilay sabil fa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Yàlla fa digal ñëpp ku mën nga aji ji, waaye képp koo xam ne am nga lànk, Yàlla mën a doylu naa si li nga yor, kon da nga weddi. Waaw, lu toll noonu naka la Yàlla waxee demee ngeen aji ji, wax ci lu toll noonu te leer la ko ci alxuraanu karim? Bu dee Alxuraan rek la bëgg ñu topp ko, amul benn ay. Yàlla waxu la booy tawaaf fi ngay ni ngay def, waxu la ni ngay dawee sa Safa ak Marwa, waxu la li ngay def Arafa, waxu la sànni jamara nangam, waxu la, waxu la, waxu la, waxu la. Lépp yonent bi moo ko leeral. Moo tax doo gis muy leeral yu mel noonu. Kon lii mooy ay caaxaan yoo xam ne demul, amul kenn ku téye Alxuraan di man cee xam ni ngay jaamu Yàlla, existé wul. Moo tax ñoom, yow moom nga déglu, waaye boo déggoo beneen kuréel boo xam ni Alxuraan ges lañ topp, léegi gis ñu wax leen lu bokk ne Mbàkke Saaxo wax. Ay kuréel yu bari lañu. Mbàkke Saaxo ñaar lay julli, am na ñu julli benn, am na julli ñeent, am na julli 10 raaka, am na ñoo xam ne 45 000 la ñuy julli.
Am nañu si ñoo xam ne ñaari waxtu lay julli, ñii ñett, ñii benn waxtu, ñi ne julli ñaan kese la, te ku ci nekk Alxuraan ngay laye. Léegi ndax yow da ngay jël sa xel laxañ ko rek jox leen ñoom? Kenn la Yàlla toppaloo muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ci koo xam ne dafa pause tamit, dafa pause. Am na ku pause. Am na ku pause. Amiral.
Am na ko pause julli gi.
Waaw, am na koo xam ne tamit nee na dafa stand by julli ndax nee na gisu ko julli si Alxuraanu karim, day bàyyi ba am lu ko leer.
Ah.
Wallaahi azim, fii dugg ko mu ne stand by na ko ne gisu ko lu ko leer si Alxuraanu karim.
Kooku de musiba la moom.
Léegi nag yow bo yow xoolal, jëlal Sénégal ba Sri Lanka, boo demee bu jàkkaarloo dugal julli, même julli nga fay fekk. Lu war lu may julli loolu mooy dañoo tënku ci njàngale yonent Yàlla man nga xam ne dara changé wul. Foo dem ci àdduna bi boo gisee jàkk bu ñu noonee dugal, même julli nga fay fekk. Lu may loolu mooy dañoo tënku lu Yàlla waxoon: atiu Allah wa atiu rasul, topp leen Yàlla ngeen topp yonent bi. Boo demee aj tey aj Makka, ñaata jullit ñoo fay day yoo xam bokkuñ dëkk ñu jóge ci àdduna bi, fu ne la ñuy daje, waaye ñoo bokk yi defandoo. Lu leen ko may mooy dañoo tënku ci njàngale yonent mat ku nekk xam noo koy defee. Waaye bu doon coraniste ñoom aj yi ku nekk bokkoo noo dégg aj. Am na coraniste boo xam ne umra moom mooy tourisme, doxantu la dem, doxantu Makka.
Nga dem doxantu foofu.
Doxantu la wax. Am ku ne aj mooy boo toogee di waxtaan ci diine yaa ngi aj bi maanaam lii. Léegi nag naka la nit di jëlee pas-pasam tënk ko jox gaa yi jëlee fooye?
Diine fowukaay la.
Pourtant am na moom benn vidéo bu ma ko commentéral ci YouTube bi bërki démb. Ma ni ko, ma posé ko question, ma ni ko bu fekkante ne mës ngaa aji, bi nga demee ba aj, la nga fay pratiquer lépp foo ko jëlee, foo ci sukkandiku? Loolu laa ko questionné ci vidéo bi. Non.
La tontu
Loolu rek laa ko tontu, toog di ko xool.
Non, du la tontu.
Boo sàgganoon dañ lay bloqué sax yow.
Moo la foofu am naa fa ñaari kii, ñaari laay yu ma bëgg oustaz taxaw ci. Bi ci njëkk mooy
Yow del def xaajul mawdu rek yow.
Ma xarit de.
Del def ay hors sujet rek.
Def ma xarit, man maa ngi ci waaji ba léegi, waaw.
Del def ay hors sujet rek, ñu indi suñu thème nga ne ko fi bàyyi.
Falaa nekk de.
Baa génn thème bi.
Thème bi laa nekk.
Waaw, kon baax na.
Waaw.